Bi bégal sama askan. Ladoum TV. Ladoum TV. Di ci gis sa bopp, jànge fa lu Émission chez le vétérinaire.
ak parrain bi. Am solo la.
Dina ànd ak yow saytu wergu yaram.
Bari.
Santé animal dina saytu sama laanu mi dunde fii ci
Nuyu leen kenn ku nekk ci turam ak santam. Di leen nuyu nag ci turu ministre de l'Élevage et des Productions animales, Samba Ndiobène Ka, nga xam ne moo ma fi yabal. Boole ma ak docteur Mamadou Diagne bi nga xam ne mooy chef de service régional élevage bu Dakar. Boole ma tamit ak chef service départemental bu élevage bu Pikine bi nga xam ne moo leen yore. Ñu ngi nuyu ci turam honorable député maire, monsieur Samba Demba Ndiaye. Di nuyu aussi représentant yi fi nekkal maire Yeumbeul Sud ak Yeumbeul Nord. Di nuyu kilifa yi fi nekk yépp. Di nuyu parrain, marraine bi aussi. Di nuyu président FENAFO, di nuyu vice président RENADES ak association yi nga xam ne yépp ñëw nañu fii di jàppale waa APM. Di beral nuyoo nag président APM, parce que moom moo ñu fi invité. Képp koo xam ne ñëw nga fi tey rek, moom moo tax nga ñëw fi. Monsieur le honorable député maire, fàtte na la léegi audience bi nga xam ne nii ministre daf ko accordé woon, moom ak éleveur u Yëmbal. Muy éleveurs yi def xar ak éleveurs yi def mbaam xuux. Xaw ma rek sama, xaw ma ndax kii def éleveur mbaam xuux ndax mu ngi wala déet, mais maa ngi doon yaakaar gis ko fi tey. Moom moo leen indi ba ci ministre, mu recevoir leen, ñu waxtaan ak moom. Loolu dafa am lu muy wane, lu muy firndeel, parce que ministre dinay recevoir ay téeméeri téeméeri audience, waaye ay population yu ànd ak seen député ñëw, ministre recevoir leen, bariwul lu muy am. Loolu li mu firndeel mooy wax dëgg Yàlla am ngeen député bu mat député, parce que élu local liy liggéeyam mooy développement local. Te développement local, lépp loo xam ne dañ koy yëngatu ci ab gox daf ko war a yitteel. Mënoon nañu wax ni Dakar fii ay sàmm ak yooyu di ko fi wax jëru ko, parce que du place su sàmm, bien que am na xar yu bari yu ne ci terrasse yi. Mënoon nañ ni kon développement Dakar ci leneen la wékkee, mais du ci sàmm. Mais moom ci boppam daf ko jox importance boo xam ne keroog bi ko ministre recevoir wax na ko ñi mu àndaloon ñu wax ko. Kon ñu ngi ko siy remercier, di ko féliciter tamit ci tànn bi nga xam ne tànn nañu ko, tànn boo xam ne nii daf ko mérité. Dafay wane tamit yoon, wane ni wax dëgg Yàlla képp koo xam ne nii kilifa nga ci ab gox, di njiit, royuwaay nga. Kon wax dëgg Yàlla, honorable député, ñu ngi lay féliciter ci li nga xam ne nii moom la la waa APM defal. Di féliciter di également président APM. Ministre nee woon na nañ ko sant, gërëm, remercier ko ci li nga xam ne ni mu ngi koy def. Te élevage amul benn action boo xam ni tuuti na ci, parce que kuy sàmm ginaar wala ngay sàmm xar ci sa kër, déjà yaa ngi def élevage. Kon soo defee foire bu toll nii, ndaje mu toll nii ak waxtaan bu toll nii, wax dëgg la Yàlla loolu rëy rëy la, parce que yaa ngi gën a yaatal. Kon mu ngi koy féliciter, di ko remercier.
Dina ànd ak yow saytu wergu yaram. Santé animal dina saytu sama laanu mi dunde fii ci Ladoum TV. Ladoum TV jox la kàddu ngi nga mën a wax sa jaar jaar,